Kër gi. Ma ne ko ah, balaa ma génn kër gi de moom dinaa ko génne. Ci laa jëw dem police wax leen ko ñëpp, ñu daal di koy jël si. Ñu ko jël see defeere ko. Biñ ko defeeree, ah, daal di dem. Bu ñu yeggee ba cave, procureur bi daal di woo ma, laaj ma lu muy def, ma wax ko lu muy def si kër gi rek, turubale si biir kër gi, di dóore, di def lu nekk. Mu ne ma léegi vendredi ngeen ñëw taxaw di la si lañ koy àtte. Ah, ma dem, procureur bi tëj ko un an, ñu jël ko defee rek ko Bambey yóbbu ko. Bi mu yeggee foofu mu di ma woo naan ma changé naa, maa ngi julli, maa ngi jàpp, maa ngi war. Ma ne ko waa baax na. Ba tey taxul sama tànk tege fa, maa ngi toog sama bi muy toogee ba nga xam ne dama yaay.
Yi mu tëdd yëpp seeti woo ko?
Benn yoon, benn yoon laa xool, parce que nit ñi ma topp rek ne ma wasulul xàq sa doom la, wasul xàq sa doom. Ma dem ba gis su mu ne, ma ne ko fii nga nekk? Mu ne ma, ah, bi de maa ngi sama jàmm, baax na, maa ngi julli, maa ngi jàpp, maa ngi war. Ma ne ko nag boo si continuer nga soppeeku.
Moom lan la la defoon?
Xanaa dóor.
Doon dóor.
Dóor, yor biteelu 15 ma téye ko, ne ko lii da nga koy génnee kër gi ak yamba bi. Noonu rek bu may xëccante moom rek mu dóor mu gis nga ko. Bu mu dóoree sama bëñ yi commencé yëngu, sama bëñ yi commencé yëngatu noonu. Ma dem, docteur bi ne ma ah, wax dëgg yàlla mënuñ koo gi dindi léegi ba ñu kaw la, mais nañ la jox ay garab yoo xam ne dana am yoo xam ne dina waddal su boppam. Yi nekk si côté yi moom dinañ ko jéem a dindi, yi nekk si kaw côté yi dindi nañ ko. Yi ci nag mu jox ma ay antibiotique may naan ba ñuy Yii yëpp dóor bu ma ko dóor moo ko dindi.
wax kanam nii moom loolu moo ko dindi.
Gisal ko nii ak ñaari si suuf yëpp presque 11 bëñ, 11 bëñ yoo xam ne dina di dañ na noonu. Moo ko procureur bi yëpp ma nettali ko procureur bi daal di koy tëj, ñu tëj ko un an yëpp comme ni may waxee rek. Mu ne ma léegi changé naa. Ma ne ko waa baax na. Juin daaw bi la génn. Bu mu génnee commencé di jàpp, di julli, di kii. Ma ne ah, kii da xam naa kon changé, ndekete yoo daf ma doon naxtaan. Mu commencé, ma jékki-jékki gis ko muy mandi lasar lasar yi. Léeg-léeg ma gis ko xetu yamba di ma xeeñ, ma génn ko yow yaay tux si néeg bi, kon yow dangaa delluwaan si li nga nekkoon. Faalewu ma de di tux. Ma ne ko fii nag dangay arrêté tux bi, ndax yow yaa taxoon borom kër gi génne waat mu génne woon ma, te xam nga ne dëkkukaay dafa jafe. Daf maa yërëm rek jëlaat ma. Léegi fi mu nekk dangay arrêté, ndax bu yëgul sax ne ñibbisi nga, mais waa kër gi bu leen yamba bi xeeñee ñoo ñooy dem wax ko ko. Bu ko defee mu génn ma amaat problème, da ngay génn, mu ne du génn. Ñuy xëccante, mu ne ma génn ma. Sama benn doomu ndaw ne ko yaay ten koo bàyyi, yow fàtte nga li mu la defoon daaw. Fii nii tey jii mënoon na laa joxaat benn coup boo xam ne dangay dee ba ko ah, ndax fi mu nekk xamoo ndax en la la téyel, xamoo lu mu la téyel, bàyyi ko noonu. Dimanche si guddi ma jóg di jàpp si douche bi. Xam nga Bii nii, xam nga kër yi amul, kër yi appartement yi amul jàppukaay presque, si kii yi rek ngay jàpp, toilette yi da ngay sotti ndox rek jàpp.
Dimanche bi passé.
Ma ñëw jàpp ba pare dajanteeg moom mu jëm si biir. Waaw, ma dugg si douche bi waa di jàpp, gis ko mu jóge si kaw di dugg. Ma ne waa kii fan la war a jëm? Après ma ne ah, dama jàpp de yàggul, négal ma jàpp génn, balaa maa génn xëy na ñu kii. Diggante bi may jàpp bay génn si douche bi la jante ma gën sama gaz bi vide sax, dama ko doon waaj a chargé. Ma ne ko yow foo jëm ak sama biteelu gaz bi? Ma wàcc escalier ñetti ñetti, may ma teg sa tala bi toppi ko. Ma ñëwee xale yu góor yi si buntu kër gi, may leen yéen diw yorul gaz bi romb fii? Ñu ne ma ah kay, ma nga nekk gaz bi. May leen dimbali leen ma, sama gaz da jël. Xale yu góor yi daw toppi ko. Biñ ko toppee mu dugg si ruqu marché bi, si terrain bi. Xale yi dab ko topp ko topp ba mu daanoo biteelu gaz bi, ba mu daanoo rek génne nee ñu xale yi. Man nag fekkewu ma, xale yi ñoo ne ma paaka la rob. Ne ma leen sama gazu yaay la. Waaw, lu seen yoon, seen yoon newu si ñoom nag, comme que ay xale yu ndaw lañu rek, dañoo ragal daal di wàññeeku, ñu bàyyi ko. Ni la demee ak sama gaz yi. May ma ñëw yéegaat si kaw. Bu ma ñëwee ubbi sama pochette bi, fekk naa mbuus bi mu def ma defoon maanaam 80 000, 70 000 yi ma dentiste bi laa doon, ak 10 000 francs pour antibiotique, ak yeneen 10 000 francs yi nga xam ne moom laa defee war a defee analyse. Ndax bu mu dindee sama bëñ yi ba léegi damay warax rek. Laax ak sombi laa commencé woon doon lekk. Ma commencé sama yaram bi, ma yëg sama yaram bi di diis nii daal. Ma ne man xaaral ma dem xool sama yaram. Maye bee ñu xool ma fii si baaraam bi, ñu ne ma yow yaa ngi si 1 gramme 90, xanaa danga jabet? Ma leen déedéet, xanaa kay ñamu suukar. Mais ñu ne ma nag wàññi suukar bi, ay trace jabet a ngi si yow sax, bindal ma ay garab may naan. Noonu laa bàyyee ñamu suukar bi. Léegi nag topp nag si ceeb bi ak yii di warax rek, mënuma sàq mi. Warax bi nag ndekete man jural na ma feebar. Dinaa toog 3 fan 4 yoo xam ne duma dem duus, te bu may dem sama baaraam lay, nga baal ma si wax ji, sama baaraam laay dimbali ko pour ma mën a dem duus. Ma dem wax si médecin bi nag, mu ne ma ah, man daal lu ma gën loon nga monter sa bëñ yi ndax nga mën a sàq mi. Waaw, parce que fi mu nekk nag duma la assuré ne yoroo fibrome nga yor, xawma hémorroïde nga yor, mais yi ay signam la. Seere bu metti bi ak sa biir bi nu mu ballonné, gis nga sama biir bi nu mu day nii, ma gis yaakaar sax dama ëmb. Ma gis sa biir bi nu mu ballonné, ay signe hémorroïde la. Boo bàyyiwul nag warax bi nii de ak sa seere bi nu muy méttee, di nga toog 3 wala 4 jours. Ah waaw.
D'accord yaay booy, léegi bu ñu ñëwaatee ci xale bi, sa doom bi ñaataat la am?
80, parce que ki mu topp 94, kon moom 96, 96 la judd.
96 la judd.
Waaw.
Ana papaam?
Papa mu ngi fi, mag la.
Amul beneen, amul moom, amul mag?
Am mag bu ma am kenn da koo mënal dara. Kër gi mënul ñu ko dara. Xam nga su ma ko mënuloon dara du ma ko yóbbu police. Instant yi dama la waxoon su ma jógee fii damay dem porter plainte, ndax gisoon naa démb kenn kuy liggéey si police bi, benn inspecteur bi mu ne ma dangay ñëw porter plainte, ñu jox la benn numéro boo xam ne bis bu ñëwaatee si kër gi Dañ koy jàpp def ko comme niñ ko defoon rek. Yeeru ko, jàpp ko, yóbbu ko.
Parce que instant bii nii maanaam moom kenn mënta wax ak moom.
Ku mënta wax ak moom, daw na sax, daw nag sama xaalis ak sama gaz.
Instant bi kañ nga ko gëj a gis yow?
Dimanche si guddi mu dewee ba léegi ñëwaatul si kër gi.
Ñëwaatul si kër gi.
Ñëwaatul si kër gi.
Fu mu nekk nii yow mënatoo dëgganteeg moom parce que wóorul.
Waaw, wóoru moo da nga man kay su ma gisaatee gars yi dañ koy yóbbu rek fu mu nekkoon mu nekk fa rek. Parce que tam ku jëm di ma sàcc daaw ku ñu tëj un an làq la jant bi, xanaa boo génnee war ngaa soppeeku, waaye déedéet, soppeekuwul benn yoon. Daw naa ak sama gaz, daw ak sama xaalis.
Te amul kenn koo xamante ne nii yow maanaam sës na ci yow kooku mën a kalaameel.
Ku bëgg ñoo di jéggoo mooy la kenn du ko mënul la, papam mag la, papam wax na ma bëgg a dee. Même bi may def kii pour yóbbu ko police, papam moo ma njëkk encouragé ne ma yóbbu ko ñu teg ko si yoon. Nii la ma waxee carrément, yóbbu ko ñu teg ko si yoon. Ah, buñ ko yóbbee teg ko si yoon un an, xam nga ku ñu dugal un an, ah yow boo jee wax xanaa jógee ñëw génnaatee xanaa war ngaa jugal, waaye déedéet, jugalul benn yoon.
Moom depuis bi mu nekkee xale ba léegi yow yaa ko yar.
Ah, maa ko yar, maa ko yar, maa ngi fa ay rakkam ak ay magam si biir kër gi, maa ko yar.
Mais moom ni mu mel moom rek.
Moom dong moo ko fi mel, moom dong, waaw, moom dong.
Yow loo bëgg ñu teg ko ci yoon wala war a maanaam moom mu indi sax xaalis wala nga bëgg?
Ah, sama xaalis instant yi mootu ko indi. Xam nga ne xaalis bu mu demoo depuis dimanche ba léegi ak biteel bi lu mu koy jënde ay yamba ay sàngara la koy jaay ba mu jeex tàkk. Bu sonnee nag dana ñëw, bu sonnee nag ba ñëw si biir kër gi nag si laay dem woo gars yi nag. Ba loo bëgg mooy ku ma dimbali ma monté sama bëñ yi. Te bu ñëwee nag moom wax naa ñi ma wax ba pare neen bu ñëwee naa bind plainte indi jox ma benn numéro boo xam ne comme nañ ko defoon daaw nañ ko defaat.
Numéro téléphone bi dem nga police bañ jox la ko?
Joxaguñ ma ko, dañ ma ne bu ma dugalee plainte rek ñu dinañ ma ko jox.
La ngay xaar pour def plainte?
Waaye dama woon bu ma jógee fii rek après ma dem dugal plainte bi.
Parce que xale bi daf la yàgg sonal.
Ah, yàgg na ma sonal, yàgg na ma sonal. May ma jàmm, may la xoolal wan nag bu may dem damay tëj duus, damay bun sama bunt dama koy tëj, bu may sangu fépp fu may dem si kaw bu may dem di weer sax damay tëj bunt bi. Waaw, kër gi ñëppay tëju. Kaw terrasse bi nag nit ñi dañ may kalaame, ku ñëw sama jiin weere nañ ko, sama sër ñi naan ñi dañuy laajte. Léegi nit ñi xam nañ ko, ku fóot weer sax da ngay teg sa ban toog.
Kon moom li muy def yamalewu ko ci yow kese.
Mujj gi biir kër gi kay moom koy turu biir kër gi yëri nit ñi ku may la ku weer si kër gi da ngay teg sa ban toog di xaar moo nga weri. Ah, chaque jour ñi di ñëw di ma laajte ndax weeri woo benn tubéy, ndax weeri dem na ba léegi nit ñi léegi xam nañ ko, xam nañ ko.
Parce que kër gi ngeen dëkk maanaam lu waay teg mu yóbbu ko.
Du muy noonu.
Mais du génn si biti di sàcc si biti.
Bu déet, du sàcc si mbedd mi. Ah, mbedd mi dafa sàcc, xam nga bu nee sàcc mbedd mi ñu koy dóor ba mu dee. Bis bu nekk mu dégg ñaan rey nañ diw, rey nañ diw. Mbedd mi ko fa jël daal dafa jël dara. Te terrasse bi xam naa tam ñu ngi koy yeeru, benn bis nañ ko jàpp si kaw dinañ ko fa dóor ba mu dee. Wax naa ko nii na ko fii ngay sàcc fii si biir kër gi, ma ne ko muy sedd, mais fii si kaw nii koo fi sàcc dinañ la dóor ba nga dee te duñ ma si seet, duñ ma si wax. Wax naa leen sax, nee naa leen bu leen ma si rus, bu leen ma si seet, wax naa leen ko.
Mais kenn mosul jóge ci biti ñëw di la kalaame ak moom.
Mbedd mi déedéet, moom koy biir kër gi rek, biir kër gi rek, waaw.
Léegi da nga bëgg maanaam même police buñ ko téyee ñu teg ko ci yoon. Ñu téye ko.
Nañ ko Téyaat ko rek comme niñ ko defee woon rek, nañ ko defaat rek.
Mais buñ ko tëjaatee un an bu génnaatee tamit da ciy nekkaat.
Ah, da ciy nekkaat, waaye ñoom xëy na bi yoon bu ñu gënee dolli peine bi, ndax bi ñu léegi procureur bi nee na ko yow bu baax na boo fi ñëwaatee même si boo tàyyiwul duñu tàyyi, wax ko nag nii la ko waxee, mu ne ko boo tàyyiwul duñu tàyyi.
Kon ñoom menacé woon nañ ko comme quoi que ne buñ ko fa indiwaatee dinañ ko tëj lu gën a métti.
Moom kay wax nañ ko ko, wax nañ ko ko, wax nañ ko ko.
Keroog yow yaa ngi foofu bi ko procureur.
May la ma atte bi taxaw naa ndax procureur moo ma woo ne ma vendredi 9h ne la fekk fii si la audience. Ma ne ko waaw, ma dem toog mu taxaw, ma taxaw, ma wax li muy def yëpp, kii bi laaj ko mu wax.
Moom dafa d'accord ne loolu yëpp.
Moom koy wax na naan ma naa ko jéggal, naa ko baal, moom yëpp dootu ko defal. Ma ne ko procureur du ma ko baal ndax kii xam naa jikkoom, damay wax day wax nii dong di sànni, ndax mosoon nañoo dem police ma bëggoon koo defeere, commissaire bi mu taxaw si kaw kanamu président bi mu ne neel sama yaay na ma baal, bilaay dootuma ko defati, na ma baal. Ah, ma ne kon léegi dinaa ko may moom dernière chance ma baal ko. 3 mois la am affaire bi mu commencé waat encore. Moo tax nag ma ne procureur li muy wax dara amu si, day wax rek waaw, dan li mu naan bàyyi na bàyyiwul.
Bi mu génnee ak léegi maanaam taxu koo yàgg.
Mois de juin bi la génn, mois de juin bi la génn. Juin ak léegi ñaata weer? Xanaa si 3 weer lay toll wala ñeent.
Mu commencé waat.
Mu commencé waat tox yamba bi si biir kër gi nag moo ma gën a metti, tox yamba bi si biir kër gi, waaw.
Day naan sàngara.
Ak naan sàngara lépp. Raffinerie di maaw mbaaw bi yóbbu naa ko fa. Ba ma ko fa yóbbee ñu ko defar ko téye ko fa un mois di ko faj di ko faj. Yaa ngi dégg ba mu woote def fa une semaine pour génn, mu daw bàyyi fa garab yi, bàyyi fa bagage ya, bàyyil ma fa sax bor 30 000 francs yoo xam ne maa ngi leen ko war a fay, mu daw ba ko fa.
Yaay booy, sa kàddu gu mujj lan la?
Waaw, man kay man ku ma mën a dimbali li may lekk mënatuma kaa génne mbaa dina toog 3 fan wala 4 ba pare nag lijjanti ay affaire am kaa moom police koy réglé moom.
D'accord.
Waaw. Waaw kay, baax na, jërëjëf.
Alaaji, paa bi dafa laaj déglu na alaaji.
Waaw.
Attentivement.
Waaw.
Alaaji, paa bi dafa nekk ak soxnam.
Waaw.
Nee na ci jamono loolu yàgg na. Xam nga ni bu ñu demee ba kër di jar caaro yi 225 000, boobu ñun xaaju gu ñoo judd.
Moo fa dëgg dikkaguñu woon.
Paa bi nee na 225 000 la jëndoon ci jamono kër gi. Mu ngi doon liggéey xaw ma ban hôtel. Hôtel boobu xam naa ne amatul moom. Dina wax tur hôtel bi, mais hôtel moom xam naa amatul alaaj, ndax jàpp ma ko sax.
Waaw, du sama di jaay ba bu yàgg ba.
Nee na da doon liggéey ca la jëndee kër gi.
Non, waaye man la ko la wax ni hôtel boobu amul.
Alaaji amul, parce que bu doon Méridien bii la wax wala Radisson wala Pullman ma jàpp ko wala teer. Mais wax na Richmond xaw ma nan.
Xam naa Dañoo soppi tur
Waaw.
Alaaji, hôtel ba amatul.
bi kon. Dañoo soppi tur yi.
Alaaji nee na ci hôtel boobu la doon liggéey ba dajale.
Ah, Cheikh Badiane nee ndax amul pomu góor.
Deux cent et quelques mille.
Kon góor ñi.
Góor ñi nag buñ taxul ñooma.
La
Góor ñi nañ dem uti takk.
Waaw, ay Cheikh Anta Mbaye
takk jabar non, takk jabar moom fu mu
Jigéen day xaar ñu ñaan si ko, moo góor
Cheikh Badiane sama rakk
nekk
mooy ñaani.
ji nii. Yéen bëggoo leen waaye bàyyi leen Cheikh.
non métteetul nag. Waaw, góor
Yow
Waaw, takku leen waay.
góor moom bul jox góor pom moom,
ma wutal pom nag.
Waaw, takku leen waay.
parce que ñoom ñoo bëggul.
Waaye du ma la wutal pom nag.
Takku leen.
Yow yabal ma fi nga bëgg rek.
Góor moom bu leen ko jox.
Yónni ma, maay sama yónni ma rek.
Nga ne ba sama doom ji Mohamed Diop mi yor ñaari galon.
Waaye yow.
Waaw, yor ñaar.
Ah.
Waaw, da ngeen di foo.
Wa
Waxuñ joxew ñu góor buy laaj la,
Ah, waaye yow.
góor moom bu kenn jox.
joxew ñu kenn fii ci meer.
Waaye yow.
Fii kat dañu toll si dañoo toll si dolliwaat say ku amoon benn ñu jox la ñaar, ku am ñaar ñu dolli la benn.
Ci meer joxew ñu. Ndànk rek. Joxew ñu kenn fii. Non, joxew ñu kenn, góoree laajte. Alaaji mu ne
Waaw.
mu jëndee 225 000 kër gi
Waaw.
Très bien.
ci jamonoom. Moom soxnaam nag dañoo yàgg te amuñu bant.
Ndeysaan.
Mu jël kër gi def ci turam ak bu soxnaam.
Ah.
Ah, comme communauté des biens xam ni ñu wax
Ah.
Xam naa
noonu.
Ah.
même daal nee na kër gi moom ak soxnaam lan def turam.
Si tur bi.
Ah, may pa da ngaa précipité nag de.
Jonge na.
Alaaji ñu dem ba jamono soxna su yor ñaari xale yu jigéen yar leen ca kër ga.
Waaw.
Yow Mamadou Fofana yemal.
Paa bi takk jóg foofa na nañu may rek ñu eggali.
Nee na nag moom benn lañ koy jox wala ñaar.
Nañu may rek ñu eggali, moom joxuñu ko dara, dafa ragal aji paalam. Jamono jóg.
Pa bi nee na hôtel baa ngi tudd Chez Charlie.
Ah, loo ne loolu la wax.
Cheikh Charlie fu mu nekkoon loolu?
Déedéet.
Chez Charlie.
Chez Charles dafa mel loolu la paa bi wax de. Alaaj nañ déglu.
Et tur boobu daa mel ni amoon na de.
Alaaj jàpp mu tur bi sincèrement, nañ déglu rek.
Chez Charlie.
Famille loolu la paa bi wax de alaaji. Alaaji ko wax Chez Charles moomu. Lontaana de. Alaaji ko ne Chez Charles. Xale wax alaaji.
Cheikh Charlie xanaa mu nekkoon top temps yooyu.
Bëgg naa na ngeen dëggal ma ndax Chez Charles hôtel bu amoon la am déet. Alaaj ko ne Chez Charles.
Sunu maam yi wax leen boog. Cheikh Charlie fu mu nekkoon?
Xam naa Charlie jógoon tubaab tugal ñoo tabax fi hôtel.
Xam naa temps boobu auberge yi mu nekkoon hôtel yi.
Ndeysaan. Chez
Wax nga dëgg.
La maître El Hadj tiitoon ne ko wax loolu.
Charlie.
Dinaa ko def de ko wax loolu.
Non, je veux dire genre xoolal ci weer li ma wax
Ku wax Chez Charles googu alaaji.
Sama benn suñu benn soppe la.
auberge
Mbay waxuñu fi wax yooyu, ñun waxu hôtel lañu wax.
li ma wax ayul de. Dama ne temps yooyu auberge yi moo nekkoon hôtel yi parce que temps yooyu level hôtel.
Mbay déedéet déedéet, hôtel hôtel la, auberge auberge la.
Xam nga dañ may dugal ci kàmb après may expliquer.
Mbay génnal ci li nga ne.
Saliwele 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 nuyu naa la.
Waaw, jërëjëf
Waaw, moo tax mu koy wax kii.
Naka Chez Charlie.
jërëjëf Chimère. Waaw, Cheikh Charlie.
Man lay muy déglu may pa.
Naa yem ci Cheikh Charlie.
Alaaji may paa nee na.
Waaw.
Waaw bi jógee na tam.
Eh alaaji, yàlla xam na ni gars yi xam nañ hôtel bi. Soo fa mel ni daal Chez Charles la alaaji.
Waa léegi no balaa ngay wax ne may pa, léegi may pa bi mu jëndee kër gi def ci turam ak turu yaay booy.
Jonge.
Léegi may paa dafa yor ñaari xale yu jigéen ci kër gi.
Waaw.
Waaw.
Yaa ngi dëgg, comme amuñu bant moom soxna si.
Waaw.
Mu yor ñenn quoi.
Mu dem Mauritanie dóori waar.
Ndeysaan.
Eh, taxawal taxaw ma laaj see, taxawal taxawal. Baye Mbaye Ngoné.
Waaw, moom
Chez Charlie fu mu ne?
mi ngi nii Cheikh Charlie moom la ñuy wax le point d'eau.
La
Le point d'eau.
Le point d'eau.
le point d'eau.
Baax na.
Waaw, le point d'eau.
L'historien.
Waaw, mi ngi nii.
Mi ngi fan?
Mi ngi nii jàkkaarloo ak station Shell bi bala ngay egg poste Thiaroye.
Kon mu ngi existé ba léegi.
Nu peinture bi mel?
Ah,
Décrire ma, nataalal ma hôtel bi.
léegi nag jógee na fa.
Jóge na fa, dañ ko tëj.
Waaw, dafa doon def oisellerie
Depuis 10 ans nga maam
Depuis 10 ans.
ak hôtel la woon ak oisellerie.
Waaw.
Ah.
Cheikh Charlie, le point d'eau.
Le point d'eau.
Waaw, Charlie ab tubaab la woon waaye mag lu bari ci Thiaroye liggéey nañ fa.
Aha.
Waaw, soo continuer tuuti kay ma wax la turu kii waxal ki ngeen di wax nii.
Dëgg la.
Waaw, soo continuer kay ma wax la turam.
Kon daal hôtel bu am cosaan la Caaroy.
Cosaan moo fi njëkk boobu hôtel sax ñi am Dakar bariwul.
Ah.
Ok.
Waaw, léegi Charlie génn na àdduna ab tubaab.
Ba hôtel di jafe.
Hôtelu VIP yi la wala saasumaan yi wala nand tey wala ñan?
Ah waaw, naa ngi la ndax lu waay masaa am yóbbu fa.
Sama baatoo benn bi njëkk baa ngi ñëw.
L'historien.
Dundu ma 100 at waaye fëgg naa 100 bunt.
Baye Mbaye Ngoné, ñun bu ñu la déggee dañuy kontaan. Baye Mbaye Ngoné, ñun bu ñu ko déggee dañuy kontaan.
Si mais dama la waxoon a ngi
L'historien dafa bëgg xam-xam.
lu waaye amoon lu baax fa la koy yóbbu. À suivre.
Wallaahi.
Mantu nga ne.
Daa bëgg xam-xam. Waaw, daa bëgg xam-xam.
Yal na ko Yàlla dooleel Baye Mbaye Ngoné kantan ko bu baax a baax a baax.
Cey Père Mbaye Ngoné kenn du moom.
Kenn du moom.
Li mu xam ci réew mi bari.
Léegi mantu mu def turam ak turu yaaboy ci kayit wi.
Ci këyit wi dem dóori waar Mauritanie.
Waaw.
Alaaji, soxna si feebar ci ginnaawam. Bi mu feebaree ay at 10 ans lañu wax tëdd na ko wala lu ko ëpp.
Waaw.
Ba gaañu.
Ndeysaan.
Bi mu gaañoo nag, kenn ci ñi mu yar, ki nga xam ni moo ci mag, ay mbokk femme bi ñëw ne ko nañu femme bi jox këyitu kër gi.
Ah.
Mbokki.
Mbokki soxna si, maanaam soxna maam may paa mi faatu.
Ah, mbokk jabar ji.
Waaw.
Soxnam si. Mbokk mi bi ñu ñëwee ci dëj bi ci saal bi dañoo laajte këyitu kër gi.
Ci récupérer kayitu kër yi.
Jëkkëru paa bi. Maanaam mbokki paa bi.
Te boobu moo ngi Mauritanie.
Boobu may paa mi ngi Mauritanie.
Waaw.
Mbokk mi yi ñëwoon ci dëj bi.
Dëju kan?
Dëju meer bi dafa décédé.
Jabar ji dee parce que jabar ji dafa mujjee gaañu bi mu feebaree ba gaañu.
Waaw. Waaw.
Bi ñu ñëwee ci dëj bi, mbokku jabar yi ne xale bu ñaari xale yu jigéen yi meer bi yoroon
Waaw. Waaw.
Mooy surga yi nekkoon ci kër gi.
nañ leen jébbal këyitu kër gi.
Ah.
Kenn ki nag moo yoroon këyit gi.
Mu joxe nañ ko.
Dëkkandoo bi la ko dénkoon.
Waaw.
Dëkkandoo bi sax dina wax nee na mu jox ko këyit gi, moom it mu jox ko keneen ki nga xam ne ñoom ñaar yëpp la meer bi yar, mais moom ak kii.
Ah, ana mbokki may paa nag.
Kooku nag dem jox ko mbokki meer bi, ñu dem yóbbu këyit yi, changé tur bi, falsifié
Waa ñoom
Tamit nag.
ko.
waa ñoom waa ñoom
Alaaji, may paa léegi dañ koo génnee takk der yi. Mi ngi fanaan ca mbedd ma, waa koñ ba di ko solidarité di fanaan ak moom ca mbedd ma.
ñoom ñañu ñoom dañ leen a ñoom dañ leen a yar dong. Ñoom dañ leen a yar dong, ñoom dañ leen a yar kese lu ñuy joxe ay kayitu
Mbokki may paa tamit bi dese bi amee lu tax ñëwuñu?
ak may pa.
May paa ñëw, mais may paa ñëw na après.
Waaw, may paa mi ngi woon Mauritanie.
Mais jour bi dese bi amee ci la mbokk yi ñëw, ci leen jël kayitu kër gi, lépp ngi am même jour.
Ñooñu dem teel nañoo teg
Continuel ma ñëw, continuel ma.
Ñu teg dañ koy teg kay.
seen bët ci kër gi nag.
Sama programme mi, sama keedi kër la gaay jël sama xalaat sànni ci biti, toroxal ma. Loolu moo tax ma ñëw si yéen pour ngeen jàppale ma. Kii xam na sama CD mu ngi nii.
Affaire bi naka la demee? Expliqué ma naka la demee, fan la commencé.
Affaire bi fan la commencé? Man maa ngi toog gis ginnaaw ñëw, nee na suba de ngay génn. Moom mu ñëwaat encore, nee na suba de ngay génn, ginnaaw suba. Ma ne ah, ma noppi. Nu ñëwee le matin bonheur, jël sama bagage yi sànni ci biti ak huissier. Maa ngi taxaw xool le, waxuma dara. Sama bagage yi maa ngi nii ci biti fanaan, amuma fu ma fanaan, taw bi sama kaw lay nekk.
Kër gi père, yow yaa ko jëndoon?
Père maa ko jënd.
Ñaata nga ko jëndee woon?
225 000 francs.
Ban année la loolu?
Année bi.
Ñaata at la am? Boobaak léegi ñaata at la?
Wuu, bari na, su ma waxee sama juum sax presque.
Ëpp na 20 at.
Ñe ëpp na, ëpp na.
D'accord, léegi lan moo tax ñu xëy xëy rek ne dañ lay génne?
Ah, man loolu moo ma jaaxal, loolu moo ma jaaxal ni.
Yow yaa ngi woon ak sa kayitu kër yi.
Kër gi si ci biir kër gi laa ko bàyyi, ma demu Mauritanie pour ut, ma bàyyi sama jabar foofu ak kayit kër gi.
An sa jabar?
Sama jabar gaañu sama ginnaaw.
Léegi kayitu kër yi kan la ko jox?
Man xam ma kan la ko, parce que ku ko fekkoon mu ngi nii, ñaar xale yi.
Kon yow foofu daal nga yem.
Foofu laa yem.
Dañoo xëy rek ne la da ngay génn.
Ci biti, waaw.
D'accord, kan moo ko fekkee woon si yéen?
Man mi.
Yow yaa ko fekkee woon.
Waaw,
Kayitu kër gi ci kan la nekk?
moo ci Mariama la nekk.
Kan mooy Mariama?
Mariama moo kii ñoo nekkoon. Mariama moo xale bi ñoom ñoo nekkoon.
Mariama lan la bokk ak ki moom kër gi?
Ki mbokk kër gi, mais bi da ko yar rek.
Da ko yaroon.
Mais bokkuñu dara. Moo kii seen ñaar ndeyam ak maam xale bi bokk ndey ak baay. Mais Mariama moom suru ko yar ko, ñoom ñoo leen yar rek. Mais bi amul doom, moom mi tamit amul doom. Jékki-jékki rek gars yi ñëw foofu génn bagage ci biti yëpp daal. Moom depuis boobu léegi ba daal li Yàlla xam doy na.
Yow la nam?
Man maa man dëkkandoom la.
Seen ñaari kër yi ñoo dend.
Ñoo dend. Dara lépp kay, lépp maa fekkee, parce que mère bi feebar na ay at yoo xamante ni kii moo ko yore woon.
Kon yow histoire bi di début à la fin fekk nga ko.
Gisuñu kenn lu ma 10 ans, xale bi moo ko yore woon. Li mu def yëpp moom da ko daan def boobu, kii moo ko doon toppatoo. Gisuñu kenn. Xëy xëy rek ñu bëgg a génn xale bi ci kër gi, génn xale bi kër gi, sànni bagage lu mat une semaine nga nii, ndox mi yëpp daanaka moom say mu ngi taw seen kaw.
Léegi bi nga xamee ne soxnaam dafa gaañoo, Mariama boobu nga xamante ne soxnaam moo ko yoroon, moom moo jël kayitu kër gi.
Waaw. Mariam moo jël kayitu kër gi, lépp daal moom la.
Léegi dafa dem police ne moom moom kër gi mbala lan?
Non, daa jël kër jox ko ay mbokkam, mais dama ba gis séemi yoo xamante ni Mariama amul boobu mooy am na ku nekk ci ginnaawam daal. Mariama da am na ku nekk ci ginnaawam, parce que li mu fi indi kër ko ay séemi mel ni guerre, indi fa ay police, kenn xamul lu mu toll, kab yow ba mu fees del. Loolu moo ñu xaw a jaaxal. Lépp daal Mariama la.
Kër gi fan la nekk ci ginnaaw raay?
Mu ngi sibsi ari sibsi.
Sibsi la nekk.
Waaw, sibsi la nekk.
Ok, moom dafa indi woon foofu ay policiers ñu génne ko moom.
Séemi àdduna séemi yi dul jeex sans papier. Woo naa benn avocat, man kon léegi gars yi day ñëw nañu, mun ma ne parce que boo bi gars yi ñëwee dafa ma ne bu avocat yi ñëwee, bu gars yi ñëw nga woo ma. Man daal di woo avocat boobu, mun ma ne ana waa ji ànd ak ñoom ndax jot noonu kayit benn ise. Mun ah man leen déedéet, man laaj kii ba ànd ak ñoom woo. Après ma laaj ko ise bi ndax indi na kayit. Waa ji jànni ma, alkaati bi ci moom dafa maa jànni, mun ma jógal foofu.
Mais nag joxuñu leen kii, joxuñu, parce que lépp sama kanam la, lépp sama kanam, joxuñu leen kii, joxuñu leen dara. Xëy xëy génn bagage yi sama buntu kër, maag moom ak sama njaboot ay fanaan, ñooy fanaan ba asamaan seet. Une semaine nga nii.
Kon fu mu nekk nii yaa ko hébergé?
Maa ko hébergé. Non, ci mbedd mi laa ko hébergé de, parce que bagage xëy sama kër, maag sama njaboot ak ñoom ay fanaan ci mbedd ba ak waa koñ bi yëpp nag, waa de tuwaar kalama sall.
Te yéen ñëpp ñu ci bëri bu ñu ñëwee ci koñ bi moom foofu lañ ko fekk moom.
Man mii foofu laa ko fekk ci koñ bi. Maa ko jëkk jënd kër, mais nag moom jëkk toxu.
Moo la njëkk a toxu.
Waaw, moom jëkk toxu si. Fa laa daan tabax bi may tabax sama bagage yi, foofu laa ko doon dénk këram. Waaw, moom ndaw si amuñ doom, amuñ dara. Lu ma leer le moom kër moom moo ko moom. Loolu moom mën naa ci kitaab.
Mais problème bi mooy actuellement ni dafa yorul benn papier.
Waaw, yoru kap ba benn papier.
Parce que papier yëpp xale bu jigéen boobu.
Man mii maa ko yore woon, man lañ ko dénke woon.
Papier yi.
Waaw, mais moom mii moo ko jël sax xale bi.
Yow yaa jëli papier yi si kii?
Waaw.
Waaw, man maa jël papier yi ci moom.
Lu tax nga dem jëli papier yi ci moom?
Parce que Mariama bi ñu njëkk a yar, moom moo ne ma ana kayit yi. Léegi ma ne ko xaaral, man kayit yi dafa am fu ma ko dénk. Ma ne ko kayit yi loo ci nag? Mu ne ma jaam ak salaam dong laa ci nar. Mais moom ko man ak moom ñun ñoo yarandoor si kër gi. Loolu moo tax man toujours aw ma woon confiance, moom dafay mës a jël kayit yi mu jox ko sama mbokk maam yi, parce que mère bi gaañu nii ak sama yaay ak sama maam.
Alaaji, ma ni Mohamed nañ la envoyé ci xaalis bi 10 000, nga yebal ma xale bi taxi yóbbul ma. Alaaji, Mohamed yeb xale bi ci taxi yóbbu. Alaaji, suñu waa ji ci boppam, brigade des mineurs woo maam ji ne ko woote nañ hôpital Fann pour nu jël xale bi dem interner ko au bout de 10 jours sax téye ko. Maam ji nee na moom mënu toog foofu te amul ku fa toog ci xale bi.
Kon baax.
Fann nag ñu ne duñ jël ko amul accompagnant, te c'est vrai.
Baax na ci, baax na ci yow ba tey.
Alaaj, ñu woote hôpital Thiaroye, ñu ne mën nañ jël accompagnant, foog ñu indi accompagnant. Ñu ne amuñu accompagnant, mais faw ñu ut kon kenn koo xam ne kon dañu obligé alaaji fay ko pour mu nekk accompagnant xale bi.
Xam naa nga wàcc pour fay ko.
Alaaji, pare naa pour fay ko, wax naa ko, ma ne ko bu ñu utalee accompagnant ñu fay accompagnant bi. Mohamed Diaw mi ngi may dégg, ki ma doon waxal mi ngi may dégg, ma ne ko laajte leen su nekkee ni mën nañ fay journée 3000 boobu.
Fandiaye même ndox naan balaa sama xol bee tàng waay. Fandiaye.
Ñu fay journée 3000 bi, ñu am xale bi am accompagnant, mais ñu téye ko hôpital au bout de 10 jours.
Indi ndox, baa ngi tàng. Ku bëgg am liggéey journée 3000 kaay gis Mantulaay.
Ndeyam toog Ne moom dafa am fu mu jëm xew. Maam ja nee na mënul ñëw. Waaw, tamit nag mantu nag.
Alaaji, finalement ndekete xale bi côté stade Scat Urbam bii lañ ko fatoon.
Kurpaanu jàmbur boo si sëqatee ba entré yaa sa bopp.
Fam kenn ku baax ku ko fat, alaaji, ku baax. Alaaji, kooku noonu moo ne jarul ngeen di fay, andilaat leen ma xale bi ba ci kër gi. Su ma xëyee naa jël xale bi yóbbu brigade des mineurs, ñooñu dinañ ko yóbbu hôpital psychiatrique Thiaroye, moom mooy porté wu volontaire nekk accompagnant xale bi. Man dossier xale bi, alaaji.
Laaj na daal ak dal.
Dossier xale bi ci boppam, comme boole naa leen ñin daal, xaaral ma taxawee boor rek. Li des ci xaalis bi daal, képp koo xam ne apte nga pour ma jox la ko, ma jox la ko, ñu jàll ci leneen. Fatou Samb mii dañu koo faat, alaaj, ci anam mu ñaaw. Xale la bu am 17 ans.
Cey.
Libération tey moo ci ñëw.
Fatma.
Ñu ngi ko fekk ci àllu njokkel gi. Xale bi nag ci Kaolack la dëkkoon, mais dañoo gis ne fan yépp dañu ko enlevé woon, waa dafa absenté woon seen kër. Ndekete moom dañu ko sàkku ba pare rey ko ci anam woo xam ni ñaaw na lool. Gis na nag ay blessures yu bari yoo xam ne am na ci corps bi. Moment bii nag corps bi mi ngi ci Dakar ngir autopsie. Donc mu ngoogu ñu bàyyi xel lii rek a tax kenn bëggul sa doom nekk ci biti. Parce que Samba booy yaa ngi fi, def katu ñaawteef yaa ngi fi, sañ lu ne. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, alaaji. Beneen cas bi mooy Olivier Sylvain bi nga xam ne moo nekkoon ne ñu centre Dakar Sacré-Cœur. Je pense ki ne la moom 2 ans de prison lañ ko mujjee tëj. Donc génn na parce que dañu waxoon doon sàkku ay xale yoo xam ne mineur lañu.
Ay góor.
Ay góor. Laaj ba nag mooy viol boo xam ni sur mineur la, ñaata atu kaso la woon Sénégal? Wala jotu leen a violé?
Viol du 10 ans.
Waaw, moom léegi viol crime la sax, crime la.
Waaw, xeetu 10 ans yooyu ci ay daani crime la.
Non, bu njëkkoon dañ kon peine bi dafa yéegoon ba foofu. Mais léegi moom crime la déjà. Yow boo defee viol rek, yóbbootuñ la sax flagrant délit.
Si c'est avéré rek.
Crime viol kay yàgg na.
Yóbbootuñ la non, crime viol alaaj yàggul. Viol bañ ko criminalisé.
Yàggul noonu.
Yàggul de.
Ñaata at la?
Si c'est avéré kay moom.
Ay ci ay matul 2 ans de. Alaaj, ñu dem ci beneen mooy.
Ku fi violé.
Kii mooy keroog ba may revue.
Mais léegi itam man Balaa ngay dem, baal ma.
Tapit nopp waa.
Balaa ngay dem, xeetu tooñ yooyu aussi, Dina nekk ci réew moo xam ne jàmm dina fa am. Fekk xale bu jigéen doomu jàmbur, nga enlever ko, yóbbu ko ci àll bi. Mantulaay tëdd ko ci anamu tooñ. Ba noppi rey ko. Parce que xëy na mun na la xàmmee.
Wallaahi.
Léegi loolu dañ koy bàyyi noonu rek mu jàll noonu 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 noonu. Comme ça. Ah.
Wallaahi.
Ñu ngi fàttaliku xale bi ñu reyoon Bargny gii nii.
Xale ba.
Xale ba.
Ndeysaan.
Ki ka rey ñaata at la amoon?
Wallaahi 12 ans.
Ñi ci jàpp booy ba ak faram bi.
15 ans, 12 ans foog na.
Mais yooyu aussi yooyu mën naa continuer itam Mantulaay.
Am sañ-sañ ci doomu jàmbur noonu.
Am sañ-sañ ci doomu jàmbur.
Wallaahi wallaahi.
Mu neex la sa tey ba kenn nii rek.
Laaji viol gi xoolal tey ci L'Obs. Nee nañ benn xale bu am 13 ans.
Baax na.
La benn adolescent violé ci Géejawaay.
Adolescent.
Waaw.
Adolescent dina violé.
Bu adolescent violé xale bu am 13 ans.
13 ans. Ñoom ñaar ñëpp.
Beneen bi ñu ne mooy xale bi ñu violé ca Kaolack rey ko. Beneen bi ne Mbuur benn nappkat moo violé ab xale bu góor mineur. Maanaam nappkat bi góor la, xale bi mu violé tamit góor la, mineur, ca Mbuur la amee. Muy ay fait yoo xam ne presque ñetti cas de viol tey mi ngi ci journal bi. Ñett.
Viol, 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 viol rek.
Bu nit tëddee nag te gisul doomam ci ginnaawam, boo jaaxlewul doo nit alaaji.
Mais loolu viol la.
Chimère, dañuy dugg ci tës bi ah rapidement parce que temps bi mi ngi dem. Tës bi arnaque la tey. Mbiru arnaque yi nag teg nañ ko fi tegati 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 ba dañu ne arnaque sax ñun daanaka liñ koy teg sax bëriwul, dañ ko bàyyi. Mais bii dafa xaw a taq suuf. Yaa ngi dégg, xale bu jigéen bi day jaay jus ak crème. Benn mambay woo ko ne ko sama oto dafa paan. Déglul de, may ma 500 francs ma yeggali sama yoon.
Ci oto moo paan.
Oto moo paan, may ma 500 francs ma yeggali sama yoon. Xale bu jigéen bi ni ko man de damay jaay ak jus ak crème, amaguma. Mu ne ko dimbali ma te yàlla tax, dimbali ma ci jëmmi diw.
Footom bi paan.
Moom borom oto bi.
Loolu rek la wax. Borom oto bi moo woo xale bu jigéen bi rek, xamu ko xamaanu ko. Ne ko sama oto dafa paan, may ma 100 ma yeggali sama yoon. Ne ko man diw laa tudd ci jëmmam, dimbali ma may ma 100. Xale bu jigéen bi wër lépp 100 yónnee ko ko ci ñoom KP ñi neex a yónni. Ñu xëy waa ji woowaat ko alaaji. Ne ko diw ba mu jaar ci turam, maa ngi lay jaajëfal, maa ngi lay sant ci dinga ma dimbalee démb, waaye dama soxla 100 000. Xale bu jigéen bi nekk te dencoon na benn 150 xaw ma 200 rocc ci KP ko.
Ku mësul gis téléphone rek.
Alaaji ñu ne déetawaay mu rocc desutu xaalis ba KP ko. Alaaji jaay xaram yi KP waa ji, jaay ay takkaayam KP waa ji, di leb mbokk yi KP waa ji. Ba ñu gisee nag muy dugg bu baax a baax, di dugg di génn, di dugg di génn, dem ci borom natt yi di leb, ci la mbokk bi seen xel tee, ñu ne ko waaye yow diw, loo xew sa téléphone bi nga xam ne jugul sa nopp bi te fan yii yëpp yaa ngi jël xaalis rek di dugg fii. Ci saa si mu dindi téléphone bi alaaji, dindi puce bi, damm puce bi. Xale bi damm puce bi. Bi mu toogee ba xel mi del si, ñu wax ko lan moo tax nga def lii, mu ne ab xale bu góor moomu doon woo di ma def loo lii ak lii ak lii. Mais alaaji même bu dammee touche moom, xam naa ne yow expert nga ci enquête bi, tracé ko moom dina yomb.
Dina yomb. War na Yomb nag.
Ñu déglu.
Acca acca.
Ay chimère.
Maanaam moom.
Yow lu ngeen bokk?
Sama noo bokk baay.
Yéen a bokk benn baay.
Waaw, suñu baay bokk baay.
Mooy ki ñu arnaqué.
Waaw.
Maanaam nax ko quoi, yóbbu xaalisam.
Waaw.
Mu demee?
Moom maanaam day jaay maanaam ay rek ay kii yooyu ay binto.
Ay.
Ay rek ki binto noonu lay jaay ci kii bi ci garage.
Ay jus lay defar quoi, jus yu vinto
Ay jus lay defar. Waaw, bañ a mën a day nay si dem jaay ci topp borom place jaay leen ko. Léegi nag bi muy jaay ba yàgg, nee na appareil bi sori mu jël ko, nee na nit ki ne ko dama bëgg nga du nga dimbali ma may ma 100 bu ma jëndee crédit. Mu ne ko ah, mu ne ko man ndax mu ne ko loo soxla woon? Mu ne ko man dama doon dem. Dama doon dem sama oto paan. Ma bëggoon ko ma dugalal crédit. Ma lijjanti nu ma ko dépanner ba dem. Léegi nee na mu ne ko ah, man de yoruma 100 fi ma toll.
Sa rakk bu góor la wala jigéen?
Jigéen la.
Ah, sa rakk bu jigéen wax ko loolu ni ko yoruma crédit fi mu toll nii.
Waaw, mu ne ko fii ma toll ma la yoruma téeméer bu ma lay dugal ndax man damay jaay te maa ngi nii di doog a yenn ko jëralu ko ma dara. Nee na mu ne ko tey ma dimbali.
Waa ji jox ko tur woowu.
Waaw, moom waa ji jox ko waa ji bi mu ko bi ci appareil bi la ko jox. Waaw, bi mu ko woo. Da ne ko damaa bëgg nga dugalal ma kër yi ndax damay def am fu may dem te damaa yor sama oto bi, oto bi dafa paan. Te damaa yor ay piir daal man xam naa daal lay ne ko.
Waaw, léegi foofu sa rakk bu jigéen laaju ko turam.
Déet, laaju ko ko.
Léegi Ban tur la ko jox?
ci appareil bi ko jox. Waaw, maanaam moom bi mu ko ne bi mu ko woo. Bi mu ko jëlee da ko ne kooku la ma. Mu ne ko loo bëgg? Mu ne ko man sama oto dafa paan, ma bëgg ku ma dimbali dugaleel ma kër di ma lijjanti nu ma ko dépanner, dafa am fu may dem. Mu ne ko man de yoruma kër bi ndax man damay jaay sax waaye maa ngi di doog a yenn ko soq ko guma sax. Mu ne ko damaa bëgg nga dimbali ma ngir yàlla dugalal ma crédit. Nee na mu ne ma nee na mu ne ma nee na ma nekk man de nee na man sax yoruma, nee na ma daal di leb ab téeméer, nee na daal di koy dugalal. Waaw, bi ma ko dugalee nee na mu daa ma nee na ma jaay ba wàcc. Nee na mu bàyyi ba ca ëllëg sëga. Ba ca waxtoo ma woon nee na mu dellu ma waawaa ne ma
Bi mu ko dugalee crédit ba pare foofu lu mu ko wax?
Dugalu ko kër, téeméer bi la ko dugal, dugalal ko kër.
Ah, daf ko dugaloon noonu, ah d'accord.
Waaw, téeméer bi la ko dugalal noonu.
Léegi lu mu ko wax foofu?
Léegi bi mu demee ba ca suba sëga. Mu dellu ko wane ko yow def soxna xam nga gone gi Alima la tudd. Waaw, mu ne ko yow de Alima maa ngi la sant bu baax ndax wax dëgg yàlla xeetal li nga démb bu baax, maa ngi la sant bu baax. Ndax xeetal li nga ma ndax di nga ma dugal kër lijjanti naa li ma doon lijjanti, sant naa la baax. Nee na mu ne ko man de.
Maanaam oto bi dépanné naa ko.
Waaw, mu ne ko man de jur nga dama sant naa maa def ngir yàlla. Moo tax waaye dara mu ne ko waaw waaye sant naa la baax na daal di coupé. Nee na bàyyi ba ca suba sëgawaat. Ca ñetteelu fan ba. Nee na mu dellu ko woo. Nee na ko man de soxna damaa bëgg nga dugal loolu ma foofu 20,000. Fekk na denc na xaalis. Nee na ne boobu moom nee na fekk na mu denc 40,000. Nee na mu daal di yëkkati 20,000 jox ko.
Léegi foofu sa mag sa raq bi lu mu wax foofu, xam nga ko yow nga xamante benn jour nga jox ko mu ne la sama oto dafa panne na ba nga dugal ma crédit 500, nga dugalal ko 500. Léegi moom la lendemain bi mu woo la sant la gërëm la. Léegi daal lay woo téléphone daal ne léegi dama bëgg nga dugalal ma 100 000.
Waaw.
Xam nga foofu moom xelam vraiment waroon na am leneen lu mu xalaat quoi, boo avant mu koy dugal 100 000 francs yi xam ni kii da koy nax.
Dugal na ko 100 000 francs yi, waa kër gi yëguñu ci dara bi ko dugalee 100 000 francs yi.
Ah, moom dafa noppi, waxul waa kër gi dara.
Waxu leen dara.
Mooy sa rakk bi.
Waaw, waxu leen ko. Léegi mu ko dugalee. Mu demat ba jël suuf mu dugalal ma 100 000, nee na mu dugalal ko. Ba koy def li mu jeex. Nee na sax or yi mu yoroon nag xar yi mu yoroon yëpp jël na ci jaay. Di ko dugalal ko nit. Ba li mu yor jeex. Mu yor xam nga ay ñim xam yor xaalis rek ay bokkam yim xam nee na mu denc di laab. Comme après nga jox ko mu ñëw dugalal ko. Nee ñu di ko def ba yàgg nit ñi naan kii de moom daa mel daan dëkk xel moom daa sooy ni muy def di dem rek di dugg ko génn. Nee na daa dem ci koo xam dafa yorob teg mbokkam mu yorob teg, nee na mu fekk ni mu sa teg. Tax na jóg. Mu nekk xaa mu nekk ah man xaalis laa bëggoon ko ma ko lebal. Damaa am soxla si xaalis léegi. Nee na mu ne ko man de xaalis bi du ma la ko jox ndax tegub jàmbur la. Te mënu ma la koo lebal. Nee na mu ko teg ma la dimbali rek, nee na mu ne ko mënu ma la koo lebal tegub jàmbur sama koy gës borom.
Sa rakk bi moom moo ko wax loolu.
Waaw, moo ko wax loolu. Nee
Xanaa moom tey daf ko tëyatul léegi.
Tëyatu ko kay. Tëyu ko. Mu ne ko léegi xam nga ay am na ay jarbaate jëkkëram yoo xam ne dañuy dem ay Fuuta yooyu di ñëw. Nee na mu ne kon maa boo ma lebalut kon maa ngi dem ca diw. Su ma demee dina ko lebal ma. Donc daal di dem numéro kooku ne ko moom mu ngi noonu ñëw waaye bu dikkee bu leen ko lebal dara ndax moom dafa mel daf fi ne dafa war a sago. Ndax di wër rek di leb di joxe di joxe. Moom daal kii xam nga bi ko waxee foofu léegi ñu daal di koy wax ci kër ga. Nañu doom ji daal di ko laaj appareil bi. Ko yow yaay fan yii yëpp damaa gis nga dugg ko génn dem dugg ko génn rek. Nee na mu ne ko man daal dafa am ko may laaj xaalis rek moo tax may jël xaalis di ko yóbbu. Nee na te doom ji nangu appareil bi. Jox ko waaye ne jox ne ko ba appareil bi moom dutoo ko ci ndax ci gannaaw appareil bi moom fi nga yëg dugal xaalis. Ñun nee na ñun léegi kon nañ jël fiis bu ñu jëlee fiis bi ndax xañ na bu ñu ko toppatoo danañ xam ki koy def lii. Mu daal di jël mu daal di nangu appareil bi.
Kan moo koy arnaque?
Waaw, léegi mu daal doom ji jigéen ji ngoro si jigéen si mu yor. Jël appareil bi nangu ko ci mu daal di nangu appareil bi ci doom bi daal di rocc fiis bi daal di koy yàq dagg ko. Léegi nag ñu daal di kii lii daal du neen. Léegi bi ñu ko enquêté ko daal mu ne man daal fan yii yëpp ngeen samay dugal ci li ma leb. Mat na million. Dugalal ko nit ki te sëriñ ma ko ba saa yu ma laajee daal. Danaa wuti rek ba am li ma laaj wari ko ko. Doo ko woo jëkkër ji mu ñëw nag, ba mu jëkkër ji mu ñëwee nag waaye ñoo xam ne waaye taxut moom xanaa xam nga fii moom gannaaw moom ba dagg na ko desut ko wala jëm. Ñu daal di bàyyi noonu.
Mbokk yi fay, ñi ko mën a dimbali dimbali ko, muy commencé di fay. Xam naa ne fay na lu ko def si bëriwul moom. Waaye moom million moom dugalal na ko nit ñi moom.
Yoo xam ni arnaque na ko.
Waaw.
Muy 1 million.
Waaw, dugalal na ko million moom.
Yëpp ay baga ay takkaayam ak oram ak lépp la doon jël di ko jaay.
Waaw, di jaay na ko, jaay am xaram nee ñu. Xam nga ne yoratut lu mu ko jox, muy dem ci ñem xam di leen leb di ko dugal. Bi yëf yi yàqu nag ba mu toj nag ba nit ñi lijjanti ko ba mu calculé mu jox lépp. Nee ñu million million mën na ko. Waaw, waaye ndax.
Mais mbir yi Mbir mi yomb na de.
ko ndax fii ba dem na.
Yomb na de.
Ah, loolu de la.
Est-ce que amuloon ay carte ci biir ak yooyu, maanaam diw ko ni ko boo ma dugalee nangam ma jox la nangam ak nangam pour nga gën a bëri xaalis? Xam nga léeg-léeg aussi arnaque dañuy def noonu, maanaam benn naan boo ma dugalee naa nangam da ngaa am loo gagné, danaa la ko yónnee nangam, bu ko dee yow ngay carte. Xam nga comme ni nga waxee noonu, yow nee nga seen waa kër yëguñu ko. Est-ce que loolu wax na leen carrément li nga xam moom moo nekk?
Yëguñu ko de. Waaw, seen waa kër moom yëguñu ko.
Yëguñu ko woon.
Waaw, mosuñu ko yëg.
Mais bi mu demee la bi mu demee
léegi daal maanaam bi mu feeñee daal, bi mu woo jëkkër ji ba mu ñëw moom, di ko lijjanti moom, boobu la ko waa kër gi xam. Waaw, waaye ñoom xamuñu ko woon moom, da daan di jëndi rek, dikk di indi rek, di ko waree, di lijjanti di ko waree rek.
Bi ngeen ko laajee, wax na leen lan moo taxoon mu doon def loolu?
Man de bi ma ko laajee, nee na man daal nit ki lii nee nit ki xawma ko, dafa ñuul, xawma dafa xees, xawma ko, nee na daf maa woo rek.
Dafa mel daal tey.
Nee na nii la demee moom, nee na moom nii la demee moom, man dem naa ba moom ba ca moom, waaye lii la ma nekk. Waaw, lii la ma nekk léegi.
Mais looy kii nit ñi, loo leen di sensibiliser pour ñu bàyyi xel ci ñooñu, parce que fi ne nii donc bëri nañ arnaqueur yi de.
Bari na de, maanaam mii def nañ ko kaso, yoo ne ko yow dangaa gagné 40,000. Léegi ci dugalal ma 10,000, bu ko defee ma lijjanti ko way la ko. Maa ne ko man gannaaw gagné naa fi 40,000. Léegi jël ci 10,000 yi ma la war a li ma lay waree nga di ko lijjanti.
Ah, doon nañ ko def keneen.
Maa ne saaboom mii nga doon woo léegi nii. Wax nañ ko ko. Mu ne leen léegi man gannaaw 10,000 nga may laaj, te ndax nee nga man dangaa gagné 40,000. Te dima laaj 10,000 naa la ko waree nga lijjanti ko jox ma ko. 40,000, jël ci 10,000 nga lijjanti li nga may lijjanti waree ma la ci def. Mu daal di ko ne d'accord, daal di ko te woowaatu ko. Waaw.
Léegi foofu looy wax nit ñi?
Ah, xanaa nag di moytu ñooñu rek. Di leen moytu rek.
Mooy naxaatekat yi.
Ah, mooy naxaatekat yi. Loolu loo ci xam. Waaw.
Ñu bàyyi xel ci ñooñu.
Waaw, bàyyi xel ci ñooñu. Mun laa ci xam de.
Tey moom alaaj ñun aawa yi dañoo def.
Ci ngeen dëkk. Ci ngeen dëkk.
Awa jaasi wala awa.
Ci ngeen dëkk.
Alaaj, damay ragal nag teg tës bi.
Ci ngeen dëkk.
Aawa yi, au lieu ñu yërëm xale bu jigéen bi, ñu may contacter di ma laaj numéro femme bi.
Bu jëlee ko défense.
Pour ñoom it.
Ndax ñoom it li femme bi def ñu mën koo def, ndax femme bi li mu def la tës la dafa rëy.
Naa la jóob ma ni.
Ah, awa bee def wala.
Aawa bi moo def gelu jëkkëram. Te la mu ko def tës la.
Gelu jëkkëram.
Alaaji, génn bii nag 2 ans la am.
Ah, ëpp na.
2 ans la am, 2 at.
Ah, ëpp na.
Si bu fekkee ñaareel rek moo tax a jóg.
Ñaareel ëpp na.
Jabar na du loo ñëw du ko takkum ñaareel.
Kon booy doxaan da ngay nëbb.
C'est que problème bi mooy ñi ngay doxaan léegi pour deuxième femme dañuy teel a wëjje te duggaguñu.
Waaw.
Dañuy teel a tendance sa jabar te duggaguñu.
Waaw.
Di defanteex moom te duggaguñu.
Xale yi xanaa.
Mais war nga négocier sax ak aaw bi, xam nga même boo leen xamante sax, mais dañuy ñëw war na la man la sa jëkkër di doxaan.
Ah.
Te su ma ñëwee yëkkati la sa place.
Boo ko defee mu xaañ.
Commencé sëy sëy bi.
Boo ko defee mu xaañ la de, boo ko defee ko am fulla ko xat da lay xaañ.
Ah, yow négocier ba dugg kay.
Waaw.
Ñi xale yi léegi.
Sëy moom loolu lañ ci xamoon, da ngay yoot ndànk.
Xale yi dañ koy fësal.
Ndax ku yoddu sa xat.
Léegi dañ koy fësal nag.
Waaw, dañ koy fësal.
Ko am fulla da lay
Non, xam nga xale yi nag moom seen si âge bi la.
Waaw.
Âge bi la. Bu ñu gisee ab mantulaay bu toog rek, ñu nekk âge di sol ay crop top, di def ay affaire, faw ñu jaay ko mantulaay mënta jaas.
Xale yi léegi
Âge bi la.
Waaw, te xam nga yéen mënut leen a sol crop.
Waaw, âge bi xam nga man mii ma fekk may sol crop top, loo may wax?
Donc du dugg sax.
Âge bi la, âge bi la.
Xale yi léegi paquet ji lañu de.
Du dugg sax.
Bi lépp nga ciy fekk.
Âge bi rek la.
Du dugg sax.
Billaay, bu ñu demee ba am maturité yenn yi.
Day criminel.
Billaay, bu ñu demee ba am maturité yenn yi, ñoo xam ne lépp dëgg la.
Kan bu amee maturité?
Xale yi bu ñu demee ba am yenn maturité.
Yii, man xale yi léegi dañoo judd assimilé de.
Alaaji, xale bu jigéen bii xale la.
Waaw.
Waaw, lu mu def?
Gis benn mambay rek.
Waaw.
Bëgganteeg mambay. Mais mambay daf ne ko soxna laa lay jël.
Wax nga dëgg.
Da koy def
jabar muñ ba mu des wujjee.
Mambay loolu la ko wax.
Walaay moom frère, wax nga
Du sérieux.
Ne ko soxna laa lay jël.
Dama lay takk.
Moom mambay nag dawal nañ ba am 2 at.
Waaw. Diggante bu neex.
2019 nag nee na mu xaw a feebar. Bi mu feebaree.
Man see ñàkk.
Mu message mambay ne ko.
Ko xaw a feebar aw bi.
Gel bi.
Non, xale bu jigéen bi.
Ki ma bëgg a
feebar.
Waaw.
Message Mame Mbaye ne ko Mbaye booy xëy jaaral sama kër nga yóbbaale ma sama ordonnance bi.
Te diggante bi dëgëroon na de.
2 ans kay.
Ah, ba ngay joxe ordonnance.
Ndekete aawa yaay moo gis message bi.
Bët baa sob.
Aawa yaay woo ko téléphone. Mu tegoon ni jëkkër ji la. Mu ne ko bàyyil sama jëkkër, mu ne ko séquma ak dara, moom dara, sama xarit la.
Aw tooñ na de.
Mu ne ko yàgg naa xam seen relation, dama cee waxul.
Daa maanu.
Maanduwul kay.
Yàgg naa xam relation bi.
Nee na yàgg na xam relation bi, da cee noppi woon.
Mais musu si wax Mame Mbaye. Nee na musul wax ci relation bi.
Débordé amul woon.
Mu ne ko boo meloon ak sa jëkkër wala nga téye ko na nga ko war a téye, du ma si jot.
Waaw, bu ko doon mucc.
Ko ba doon dëm.
Mbay, xale bi lii la tontu aawa yaay.
Waaw.
Waaw, moom it
Ne ko boo ma toon sa place.
Maxime jaar naa la jóg.
Lii la ñuy waxati tamit. Xeetu tontu yi boo ko waxee awa yaay kay moom.
Aawa ni ko su ma la jàppee ba bàyyi la dootoo wax ci mbooloo.
Moo.
Te effectivement xale bi alaaji waxatul ci mbooloo.
Muut ngay def.
Alaaji, xale bi nee na même bis bu ci duggee bu waxee wax rek, ñëppay taf seen bakkan même bis bi.
Ah.
Ah.
Lu mu def ci gémmiñ?
Nee na aawa yaay am na lu mu def si gémmiñ gi.
Dañ koy dindi, loolu yomb naa dindi.
Te Mame Mbaye mosul yëg ne gémmiñ gi day xeeñ.
Nee na musu ko am avant. 2019 la ko commencé. Musu ko am ba mu juddoo ba nii musul am.
Awa yaay tamit soxor na de.
Dem na hôpital fu ne dem na fa, mais bu mu demee seetu naan kon dan la ko def.
Waaw.
Te moom nag nee na menace boobu la jàpp ne moom la aawa yaay def. Bàyyi na sax Mame Mbaye, mais ba tey moom
moom koy bàyyi, bu bàyyiwul Mame Mbaye itam Mame Mbaye bàyyi ko.
Ah waaw, gémmiñ gi xeeñ na.
Comme bu toogee man Mame Mbaye gémmiñ gi xeeñ kay.
Waaw. Fu mu liggéey nee na liggéey sax dañ koy dàq, ay liggéeyam sax dañ koy dàq.
Yow Mansoulaye, yooyu dafa bëri de.
Gémmiñ gi xeeñ moom manuma si dara.
Xool, doguma leen yàlla bu la yàlla bu kii dox, waaye xool Mantoulaye. Loolu liggéey bu yomb bu jigéen ñi def la maam. Am na ñoo xam ne sax dañ koy yemale uniquement ci yàgg jëkkër ji. Saa bu jëkkër ji duggee ci néeg bi.
Xet gi.
Xet gi ni bunn. Xeeñ bu bona.
Maam na benn jour ku ñëwoon tës fii wax ne loolu lañ ko def. Yaram beeg yëpp, yaram bi yëpp.
Yëppay
ku ñëwoon tës fii di ko wax.
Xun mais loolu yomb naa dindi ci ku góor gi. Ku góor sa jëkkër doo ko mën a dindi.
Sa jëkkër moo ko mën
moo ko mën a dindi.
Mais ku jigéen ki ko mën a dindi?
Mais problème Gel bi lañ ko def.
Bu dee kaaw ku jigéen ki.
Mais ku góor ki ko mën a dindi.
Mais kaaw ku jigéen ki de manière générale la moom.
Ko.
Ndax mën nañu ko dindi.
Awa yaay moo ko def gel bi.
Ah, takkagu ko, waaye nag am na yoo xam moom boo koy def mënoo ko def ku jigéen ki. Dañ koy awale ci nit mu transféré.
Da koy def ci jëkkër ji. Da koy def ci Mame Mbaye mu yegg ci moom.
Transféré ko.
Waaw, nii pour dindil ko nag moom.
Kon il faut mu jaaraat foofu.
Moom du jëkkëram.
Waaw.
Na mu def ba transféré ko koy.
Te waa ji, waaye xam nga waa ji dootul dem di ko Dootu ko enlevé fi mu nekk.
Waaw, moom fu mu nekk mënu fa dem ndax. Àndul ak xet.
Fi mu ne jéppi na ko xet.
Waaw.
Waaw, àndul ak xet.
Non, waaye sax loolu taxul sax ñu bàyyinte, mais xale bu jigéen bi daal moo gis ne aawa yaay menace mi mooy loolu mu bàyyi jëkkër ji.
Mën a Exécuté na menace am yi.
Waaw.
Cey.
Après.
Ñu déglu.
Mu ngi xeeñ.
Ba tey nii.
Nii nii ba léegi nii.
Ba tey nii.
Loolu baaxul.
Nañ ko déglu.
Ñu déglu xale bi.
Nañ ko déglu.
Chimère, ñu déglu xale bi.
Man daal sama problème mooy dama doon génn ak benn waay. Waa ji dem ba may waaj a takk. Léegi nag mu ni ma dangay def ndànk ndax sama jabar dafa ñeme sëriñ, bu ñu yëgee suñu diggante te mën na wër sëriñu Sénégal yëpp, dangay def ndànk ba si kanam. Si diggante.
Waa ji dafa amoon jabar.
Waaw, dafa am.
Xamoon nga ne dafa am jabar ngay génn ak moom.
Waaw, dafa ma promettre ni dafa may takk deuxième femme.
Ñaata at ngeen génn yéen ñaar?
2 at.
Génn ngeen 2 ans.
Waaw.
Ok, continue.
Léegi nag benn jour dama xawoon siburu, ma message ko, ma ne ko balaa ngay xëy jaaral kër ga ma jox la kii nga jënd ma ordonnance. Léegi nag moom dafa doon sangu, jabaram jël ko liir ko, daal di may woo ni ma boo bàyyiwul sama jëkkër dinaa la def li nga xam ne li nga bëgg a wax ak nit ñi mu të la. Ma ne ko soxna si, kii sama xarit kese la. Mu ne ma mani man xam naa seen diggante bu yàgg, boo moytuwul bàyyi sama jëkkër dinaa la def li nga xam ne di nga ko regret, di nga bëgg a wax ak nit ñi doo wax, naa la def gémmiñu muuraan. Man tam ma toog si téléphone bi di Noonu la ma ko waxee.
Noonu la ko waxee woon.
Man tamit may xaqataay si téléphone bi naan ko da nga dof.
Di defanteeg moom daal affaire yu jigéen.
Waaw, léegi nag.
Ah, continuer ci loolu, lan nga ko wax, lan nga ko tontu?
Dama ne ko da ngay gént, boo normaloon sa jëkkër du la fi bàyyi di doxaan. Léegi nag moom tam xam naa loolu daf ko metti. Man tamit li mu waxoon noonu bàyyiwuma si woon xel. Bi ma demee ba si biir.
Mais menacé na la carrément ne la boo bàyyiwul sama jëkkër dinaa la liggéey.
Waaw, wax na ma ko.
Mu ne ma dinaa la def li nga xam di nga ko regretter, di nga bëgg a wax ak nit ñi, koo waxanteel mu tëb mooy. Léegi nag man jàppewu ma ko woon dara, dama ko bàyyi, dama foog ne da doon menacé noonu rek. Léegi nag bi ñu demee ba am atu yàlla, waa ji ma xool ni dafa ragal jabar ji, te même su ma si duggee li mu comme li wax naa jabaram dafa ñeme sëriñ, ma si duggee problème mën naa ko si am. Man tamit ma génnaat si, génnaat naa si ma, waaye dama remarqué depuis fin 2019 avant corona ba léegi sama gémmiñ bi dem pat boros dama koy jënd avant muy am 15 jours dina jeex, ndax chaque instant damay dem di boros ay nepp-nepp ay xorompol la lu ne dama koy jël di ko yëy di ko naan pour mais su ma demee marché wala ma dugg bus damay gis su may wax ak nit day sëgg wala mu taf bakkanam.
Loolu est-ce que nekkul sa bopp?
Déedéet, ndax
Di wax ak man mii mais dara xeeñu ma man.
Même suñu waa kër dañ may wax fajal sa gémmiñ gi, xanaa yow mënoo boroosu.
Par période lay génn xanaa?
Non.
Tout le temps dafay nekk si yow.
Pourtant léegi nii dañ ma wutal benn liggéey, waaye dama gis ni liggéey bi wax la, te su may wax ak nit ñi, nit ñi dañuy dem mooy wala ñu taf seen bakkan. Demoon naa nag ñu may seetal, ñu wax ma carrément waa ji nga nekkaloon am na ku mu njëkkoon nekkal, kooku moo la def liggéey.
D'accord, bi nga amee loolu certitude boobu, est-ce que dem nga si waa ji nga ne ko sa jabar daf ma liggéey?
Wax naa ko ko.
Lu mu la wax?
Waaye dafa ni ma déedéet, da ngeen doon xuloo rek, mais gëw ma ne liggéey na la.
Moom gëmu ko ko.
Gëmu ko.
Wan nga ko ay preuve yow?
Wax naa ko ko, mu ne ma lii feebar la rek, xam naa danga am estomac yëgoo ko. Ma ni ko aw ma estomac, man dem naa hôpital ñu defal ma scanner ba mu jeex principal, papier yaa ngi suñu kër yëpp. Ma dem si ORL bi mu xool ma, jël caméra dugal ko sama bakkan ba sama baat yëpp, mu ñu gis ko ci écran bi, gisuñu dara.
Amul benn feebar.
Amul dara, ñu ne ma dara jotul la. Même sax ORL bi daf ma doon mujj a wax est-ce que yow lii du sa xel la nekk. Man ko déedéet, man mësuma mel nit. Fi ma commencé am na ku ma dab benn jour ni ma yow da nga am problème œsophage, doo dem hôpital nga xool ko. Bi ma ko waxee nag si laa xam ni lii nag dëgg la. Ma ne nag naa jug sama bopp balaa may ñu may fu ma dem rek ñu dàq ma, fu wutal liggéey bi mu wutal ñu dàq ma. Te lii tamit doo mën dem fenn, man mënatuma dem fenn. Su ma demee fenn balay yàgg ma ñibbi, ndax nit ñi dañuy xaqataay di waxtaan. Man damay mujj di may wax di taf sama gémmiñ pour wax ak nit ñi.
D'accord, te yow jàpp nga ne maanaam femme boobu moom moo la ko def?
Femme boobu, ndax man ñaari nit seetal nañ ma, ñaari nit yëpp dañ ma wax ni ma waa ji nga nekkaloon am na beneen jigéen bu mu nekkaloon moo la def lii. Ma sax commencement biñ may seetal dama doon wax man.
Femme bi nga xamante ne nii maanaam moom la jàpp nga ne moom moo la ko def.
Waaw.
Moom mooy yow ak moom déggante wu leen boobaak léegi?
Déggante wuñu. Ba ma bàyyee waa ji kay, ba ma xam, ba ma gisee ni li mu waxoon def na ko, laa dagg lépp.
D'accord, léegi loo bëgg yow?
Man daal ku ma jàppale dindil ma ko, laaju ma xaalis, laaju ma dara, ku ma ko dindil ba mu set wecc, nga xam ni su may wax ak nit duma am benn gêne, loolu laa soxla.
Parce que daf lay déranger foo nekk yow.
Wax dëgg yàlla, nit ñi dañuy ñëw sax di ma tooñ, waaye buñ taxawee 15 minutes rek ngay gis dañuy mujj arrêté waxtaan bi daal di dem. Même léegi nii bi ma jëlee bus, ma wàccee si bus bi, maa ngi wax receveur parce que xaw ma woon fii receveur bi, ma ne ko arrêt Sen TV lay wàcc, mais moom sax dafa taf bakkan ni ma arrêt bi si ginnaaw la.
Depuis ñaata at yaa ngi dund ak lii?
Ça fait 4 ans.
Ça fait 4 ans yaa ngi dund ak lii. Waa ji bi ngeen bàyyanteeg léegi ça fait 2 ans.
Non, 2 ans la ñu génn. Après ma gis ni moom daal jabaram xam naa
Kon yow affaire bi dal na la avant ngay génn ak waa ji?
Déedéet, daal ma avant may génn.
4 ans mi ngi yaa ngi feebar bi.
Waaw.
Ñaat 2 ans nga dund ak waa ji.
Waaw.
2022 ngeen bàyyante.
Non.
2019.
Waaw.
Ci waaj la la dalee.
Si moom la ma dale.
D'accord, sa kàddu muñ lan la?
Man ku ma jàppale dindil ma ko rek, loolu laa bëgg.
Coow li mooy ku ci mën dara ab sa baawa ndoom rek leel.
Te aawa yaay na ko dimbali rek.
Waaw, aawa yaay bu dee mi ngi ñuy dégg moom tamit. Jàppale sa rakk rek.
Non, na ko jàppale rek, dafa juum.
Bàyyi na Mambay, xoolatul Mambay, lijjantiwul Mambay.
Dafa juum.
Mais yow waxal lu mu def, yow ki waxal sama papa lu mu def.
Dafa juum rek.
Wax lu mu def rek. Yow mënoo ba léegi mënoo tudd lu mu def.
Boo ko mënee dindi wala kenn koo xam ne mën na ci dara.
Ba Ablaye Ndiaye kii di ma la xam sama pap, sama benn pap Ablaye Ndiaye bi dëkk fële golf.
Nee
Waaw.
Mu ni
fii de moo fi ne.
Yow de faale ma ko fii.
Fii moo fi ne. Nga ne Ma woo ko waxam.
nga koy wax.
Eh.
Numéro bi laa koy jox.
Waaw, yow Fatou Kébé, li nga wax ni ànduma ci ak yow de. Sama xarit nga lool nag, waaye li nga wax ne ànduma ci ak yow. Ma ni bàyyi leen seen jëkkër yi takk yeneen jabar.
Kan la?
Waaw.
Sama jigéen bi Fatou Kébé.
Mu ni la.
Naan dañ ñoo war a bàyyi suñu om yi.
Dañoo war a bàyyi suñu yëf.
Waaw, mais nañ partagé rek.
Suñu yëf.
Dégg sama jabaat bisu jàllo naan nañu yem bàyyi jëkkëru jàmbur yi. Waaye yéen yéen a moom seen jëkkër yi.
Bàyyi suñu yëf.
C'est que nag c'est que baax na ci
Waaye nag alaaji nag waaye alaaji nag dëgg-dëgg lii nag tooñ la.
Góor gu nangu benn jigéen dara moom.
Solidarité partagée.
Yow la.
Lu baax dañu koy séddoo.
Góor ñi nan la dañ koy mayonnaise.
Waaw, lu baax dañu koy séddoo.
Waaw, am na c'est que nag heureusement ba am na nen yoo xam ne dañ leen di mayonnaise, yoo xam ne dañ leen di omelette. Yàlla noonu la dogalee àdduna.
Ku nangu ñu omelette la, ñu omelette la. Waaye man du kenn du ma
Yàlla noonu la dogalee noonu la tëralee. Fam ñoo xam ne dañ leen di mayonnaise ñëpp capp, am ñoo xam ne nag boo ko mayonnaise nga commencé def dëwlin day dog.
Nga war ko omelette.
Obligé omelette rek bàyyi ko kennam.
Waaye mayonnaise bi ëpp de. Labatu 2 ans.
Mais bàyyi ñëw labatu 2 ans, yéen ngeen di labat 10 ans.
C'est que cas bi même bu dul labatu 2 ans sax.
Man nag ma bàyyi de.
Kii dafa teel a wane boppam. Yow dugg ko naan boo ko téye woon ndax suba yëg see xaw ma.
Ah ah.
Négocier rek fi nga tegoon sa tànk. Non, du kii sama xarit la, point. Ku yóddu sa xët de. Dafay doo teel a yëglu de. Kën nga gis ku takk ñaareel ba pare di ko di tàggoo.
Déggal kii naan, déggal Fatou Kébé naan sama jëkkër du ma ko bàyyi xale bu tuuti am 13 ans di ko nangu samay loxo.
Xale dañoo am fit.
Yéen ça dafa am benn problème bu am. Dafa bari ci yéen ñu mokkul pooj. Wallahi. Dafa bari ci yéen ñu mokkul pooj.
Ci jigéen ñi wala ci aawa yi?
Su jigéen ñi aawa yi.
Ñi ñëpp rek.
Ñi am jëkkër quoi.
Globalement rek.
Nga toppum kaa rek.
Waaw, dafa bari ci yéen ñu mokkul pooj.
J'espère que yéen it mokk ngeen pooj rek.
Xam ngeen ngeen foog nii ay mokk pooj, ay taal cuuraay la ak ay nangam ak nangam. Di leen tàgg seen jëkkër yi, di leen waxal lu rafet, di leen waxal lu baax, di am reconnaissance ci liñ leen di defal. Yooyu daf ci am solo. Gone yi léegi dañoo doy waar.
Waaw, góor day yokk ngóoro de.
Gone yi léegi sama way sab junne war dugg ci ñoom rek ñu tàgg la ak a baax, ak am teraanga, ak am sutura, ak Waaye
Waaw, góor. góor daa bëgg loolu.
Lu nit def rek nga ni da koo war. Déedéet.
Yow la war. Yaa ko war a def.
Waaw.
Te ñoom li leen war, est-ce que ñu ngi koy def?
Waaw, biñ ne la shukru alal waajib, dañ ne ah kay, la shukru illa alal waajib. Nit ki ci li ko war dong mu def ko lañ ko naan jaajëf. Ndax ki mu war te def ko. Waaye benn acte de reconnaissance. Benn toog ak nii xóot rek daa ko yeyoo.
Wala defaroo ma daal.
Yooyu ay xeetu jonge la. Waaw.
Mooy yow duñ la ba pare rek naan defoo dara.
Waaw, dafa am benn dafa am benn paa bu ma xam.
Kër gi lu fa dee yow la war, ok.
Dafa am benn paa bu ma xam. Mu mayee doomam. Ni doom ji na nga fexe ba saa bu jant bi sowee na nga soppi sa bopp ab jàmm. Ba bët set ba mu xëy liggéey nga soog a nekkaat nit normal. Def ko nga xool day ko tàggali maamam bu sëqati nekk ramuka laa. Yooyu teraanga bu ñuy jiw la, du esclavage, du kii def may yàpp, du kii déedéet.
Day neexal kër.
Loolu teraanga la, loolu teraanga la. Waaye yow fuñ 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 rek. Waaw, ma gis benn xale bu am 13 ans nga yóbbu xale bi ci kii ko jël yu bon yooyu boole ko ginnaaw ko ginnaaw gu xonq yooyu lañ koy defee.
Ay kon ko yow mën nga ko dindi.
Aw yi ñuy capable. Wallaahi aw yi dañoo capable.
Ku ko mën a jàppale mu jël de, kii de dootul nangu jëkkër jàmbur.
Dootu ko defate laaj.
Boobaa dina seeti célibataire.
Dootu ko defati. Nañ ko jàpp rek te yàlla tax.
Ko dimbali rek, ku ko mën a def daal naka def. Mi ngi réccu nag. Parce que li ko daal neexul de, koo waxal mu du mooyu.
Ah ndeysaan.
Koo waxal mu du mooyu. Moo da ngay
Te mu leer la ne yow lii def def la, xam nga bu doon feebar sax mën nga gën a comprendre.
Koo waxal mu du mooyu.
Ni def def la.
Alaaj sànq dafa wax lu am solo, moo tax ma noppi. Yenn saa yi ñun jigéen ñi ak nu ñu mënti mel, dañoo xam ne suñuy sang lañ nekkal. Daraja buñ mënti am tamit, nuñ mënti toll ci àddina, ay sang lañ nekkal de.
Jëkkër dañu koy sagal. Waaw, góor fa jur ngóor, wàccewul coono waaye yokk na ngóora. Lu mu def, lu mu ndaw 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 ndaw, nangul ko ko.
Dëgg la de.
Ndax ëllëg daf koy encouragé.
Dëgg la de, wallaahi.
Waaye lu mu def nga xasee ko.
Dafa am solo de, reconnaissance dafa am solo de. Wallahi dafa am solo.
Boobaa loolu day rëy mbëggeel.